Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, gis ngeen ko kon tey ba tey ñu ngi ci àll bi rek. Xam naa ne déguisement bi moom dina leen jaaxal, waaye nawet moo mel noonu. Nawet moom faaw nga summi mbasin yi, sol déguisement boo xam ne di nga mën a def émission yoo xam ne ci àll bi lay doon. Fii ñu toog nii moom la ñuy wax këru xorondong, maanaam ñu ay mbindeef. Li waral ñu koy génne, seen njariñ dafa bari lool. Sàggane ko daa wóor, ndax la li lëmasu ci ñoom bari te bari aajo juñ mën a faj. Fii ñu toog nag moom la ñuy wax janj ci olof, janj. Janj boo xam ne xorondong da caa nekk, mooy seen dëkkuwaay bi. Njariñam bokk na ci nit ki nga xamante bi dafa am ak yitte, yitte ju ko jaaxal, mu fexe ba ñëw ci dëkkuwaayu xorondong, ut lu man 2 kilo yi dugub, utee lu toll si 2 kilo yi dugub, mu fexe ba sumee ko ba set wicc, mu jël dugub jooju jaarale ko ci yaramam ba mu jeex tàkk, mu sarax, mu def ko sarax. Su ko defee sarax, bu doon tey jii bisub àllarba la, mu def ko àllarba, mu fanaan fi bët set, mu ñëw tubbaat ci suuf, maanaam ci suuf si yóbbu ci këram sangu, aajam jooju am na 1000 chance pour mu faju. Moom la ñuy wax xorondom. Nga xam ne bu Yàlla attee nga am yitte ju la jaaxal, nga fexe ba am 2 kilo ci dugub, nga sumee ko ba set, nga jël dugub ji di ko jaarale sa yaram, nga mel ne koy sangoo rek, di am fu mu nga koy wa, maanaam fekk nga lal benn lu mel ni perkaal rek, nga sumee ko ba set, jël dugub ji di ko as, muy jaar sa yaram di wàcc. Soo noppee nga jël dugub jooju ñëw ba ci këru xorondom gi nga sotti ko fa. Soo xëyee di bisub alxames nga ñëw fexe ba tubb ci. Soo ci tubbee nga yóbbu sa kër nga def ko cangaay, donte 3 fan la baax na. Aajo jooju mën naa gaaw ci yow ba yéem la. Loolu bokk na ci li nga xamante bi mooy li xorondom mën a def. Beneen bi si topp mooy nit ki nga xam dafa am tawat, tawat ji ko jaaxal ba tey, feebar bi nekk ci yaram wi, xamut lu koy feebarloo. Ba tey ne fa waat dugub jooju jaarewaat ko ci yaramam rek, mu def ko bisub talaata, ñëw sarax ko xorondom bi. Bisub àllarba mu jëlaat ci suuf soosa, tubb ci suuf soosa, yóbbu këram, sangoowaat ko. Feebar boobu nekk ci yaramam dana daal di wér nu mu gën a gaawee. Xorondom dafay symbole ci lu baree bare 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 bare, ndax nit ñi jàpp nañ ne sarax moom nit rek nga ko war a def, lu am solo la, waaye lii tam di leen sarax, di leen bàyyi xel, lu am solo, ndax bari na lu man, bari na yàqu-yàqu yoo xamante bi nit ki nga koy def ci fii lañ koy jaarale def ko ci bëtu xorondom lañ koy jaarale def ko. Te am na liggéey yoo xam ne boo ko defee ci xorondom, ci xorondom rek nga ko mën a génnewaatee. Am na yàq na nit ba tey jaarale ko ci xorondom, waaye am na yàq-yàq yoo xamante bi fii rek nga mën a jaar pour mu deñaat. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax bari na loo xamante bi bus ko fi suulee pour nit am jàmm du yomb. Faaw nga am ndimbalu Yàlla pour mën a am jàmm. Kon nag lii la ñuy wax xorondom goo xamante bi janj la nekk. Di mbindeef mu kiimtaane, ndax fi mu toll nii fii nga gis nii, li ñuy wax waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tufarriqu, ñoom aaya boobu dafa mel ne ñoom ñoo ko gën a bàyyi xel que nit ñi. Li ñuy wax dimbalante, dimbalante bi nekk ci ñoom, boo ko doon xool ci doomu aadama yi doo ko gis. Xorondom ngay gis bi kepp pepp dugub di dox di dem, bi nga xamante ni yorul dara ci gémminam, su gisee moroom ji ko yor day wàcc yoon wa bàyyi ko mu jàll. Loolu ci xorondom nga koy gis. Xorondom ngay gis bàyyi xel gu ñu bàyyi xel, maanaam sunu boroom, ndax ab dogalam ba tax ñu mën a denc.
Denc googu boo gasantee ci seen pax mi, li nga fiy fekk ci dugub, da ngay yaakaar ne du ñoom ñoo ko fi dugal, da ngay defee ne am na leneen lu ci rax. Kon ñoom bàyyi xel gu nu bàyyi xel Yàlla moo tax ñu liggéeyee noonu. Te ñoom fi ne dugub jooju ñuy denc ci biir, bu leen Yàlla joxutoon pexe yuñ ko mën a dencee, denc ba day du yomb, ndax kon day sax, bu Yàlla ji tawee kon day sax. Waaye gis nga ne bépp dugub bu ñu jël, la ñuy njëkk a def mooy éliminer lay indi saxaay la, bakkan ba la ñuy njëkk a dagg, nga xam ne buñ ko dencee, bu Yàlla ji tawee tey jii du sax. Fi doon ni jànj bii ñu nekk nii, boo xoolee gisoo fi benn ñax bu sax. Gis nga ko, loolu ci miracle la bokk. Bi ci topp mooy loolu ñu denc ci seen biir googu, dañuy buñ demee ba naaj bi génn, da ngay gis ñu ŋàbbaat ko, génnewaat ko, weer ko ba mu wow, ñu dugalaat ko seen biir pax yi. Bu Yàlla ji tawan tey jii ba ndox ma laal seen dugub yooyu, da ngay gis ñu am yittey di képp par benn benn di génne ngir wowal ko ba du yàqu. Kon gis nga loolu mooy xorondom. Nga gis ne itam maanaam yitte ji ñuy jox xorondom bi nga xam ne dafa lott. Tey jii buñ génneen gis nga lottal benn xorondom, suñu génnee da ngay gis ñu jàppoo ko dugal ko ci seen biir dëkkuwaay. Kon waxtasimoo boobu moom ñoom xorondom ñi ngi ñoom circulation bi nga xamante bi ñoom ci xeexoo leen war a dëkk. Ñoom da ngay gis ne dañuy am yërmande, di dimbalante, di jàppalante, te loolu ay mbindeef rek la. Te gis nga ko, kon loolu mooy xorondom. Su ko defee ñu mën cee bàyyi xel, mën cee jàngatee lu bare bare bare. Waaye daal misaal la moo xam daal leetar boo fi bàyyi la, maanaam dina gaawal la ngay def. Ñoom dañuy gaawal la ngay def, donte la ngay def sax mënoo ci dara. Soo amoon yéenee dara te xam na nga koy yéenee, boo ko fi yéenee rek, loolu da ngay gis ne day daal di antu. Waaw, kon ñu bàyyi xel xorondom daal mi ngi nii. Lu Yàlla def ci ñoom lu bari bari, lu bari loo xamante bi soo ko gis soo di ko ci gis. Kon ñu xam ni daal loolu lañ leen indi leen tey ci xorondom. Ñu koy tënk foofu rek, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala